Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ramatoulaye Sarr, yan xibaar la ñoo jàppandeegum ci waxtu gi ñuy àddu ngeen di teewlu ca Mali?
Waaw, yaakaar naa ni sànq sax Assane nga koy wax ci biir xibaar yi ci kàllaamay nasaraan, ndax li nga xamante ni moo di Mali am na xew-xew bu fa am, mu di rek tentative de coup d'état la ñuy wax, ñii ne également mutinerie la ci camp militaire. Waaye lu ñu ci mën a jàpp rek mooy tension bi foofu tàng na, ndax fan yii yëpp yéen a ngi doon dégg ñi nga xamante ni ñoom Imam Dicko la ak ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi faree foofu di wax kili IBK na bàyyi nguur gi mu tekki ndombol tànkam waaye laata leneen di am. Ci jamono ji ñuy addu ñuy teewlu sax. Lu ñu fa mën a jàpp rek tamit ci ay xibaar yu rot léegi léegi moo di kile di président Assemblée nationale bu Mali, ministre des Affaires étrangères, naka noonu chef d'état-major bu Mali également dañ leen a jàpp. Ñoom ñooñu le ma lim léegi. Daal dinañ leen a jàpp. Kiñ ci nag joxañ baaraamu mbir moom Colonel Diaw la tudd.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Moom nag ñu ni moom mooy nouvel homme fort bu Mali. Colonel Diaw nag moom mile dafa def boobule mutinerie ci camp Kati. Kati nekkee nag ci 10 kilomètre ak 5 ci Bamako, foofu la ci Mali. Moom nag nee nañu dafa sàkku ci kile di IBK, muy président de la République bi, na daal di bàyyi pouvoir bi avant 14 heures, maanaam 14 heures. Avant tisbaar bi daal moom na tekki ndombol tànkam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.